Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Kon ñëw ci suñu bindu tey fi ñu taxawoon démb ci suñu téere bi ñuy ànd ak yéen, muy Jawahirul Iklil. Tey nag ñi ngi ñëw ci jëmm yi nga xam ni jëmm yu laab la. Bu ñu xoolee usuli yoone yi, ñi ci màcc ci ngir Malik dañuy wax ni al aslu fil ashiyaai at tahara, maanaam cosaan ci jëmm yi, lépp lu mën doon cosaan la, laab na, maanaam cosaan la ak laab la. Kon sobewu dafay nekk luy gaar ci jëmm, waaye cosaani jëmm yépp laab na. Moo tax mu wax ni faslun, mu ni ataahiru aji laab, mu ni mayituma mooy meddum la nga xam ni laa dama de deret la ko di ko ñeel. Dafa jëkk wax ni lépp loo xam ni amul deret, maanaam bu ñu ko jamee deret du génn ci moom, lu mu mën di doon, bu meddee itam medd ma laab na. Nga mën cee misaal lu mel ni njéeréer. Njéeréer meddam laab na, gunóor meddam laab na, sax naka noonu, war-waraan ba ci jiit, yooyu yëpp seen medd laab na. Li ko waral nag mooy dañoo amul deret juy daw dawaan ci seen biir. Moo tax bu ñu waxee ni laab na nag, jubluwuñ ci laab na ngir di ko lekk. Lañu si mooy bu fekkoon ni julliwaale nga ko ci sa bubb, masalan gunóor bi dee ci sa poos, wala njéeréer wi, wala sax wi, ba ci jiit ji dee sa biir yére, nga julliwaale ko, julli ga wér na. Loolu lañ jublu ci laab googu, jubluwuñ ci laab lekk. Mu teg ca wal bahri yu ak kojug géej, lépp lu jóge ci géej itam meddam day laab. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ni maa'uhu tahuur wa mayituhu xilla. Géej moom ndox mi laab na, waaye lépp lu ca jóge doon medd itam laab na. Loolu tax nu mën a jëfandikoo jën, maanaam jën yi loolu lañ leen di napp rek, waaye bu ñu leen rendi bàyyi noonu rek, bu ñu dee rek ñu jël jëfandikoo. Li ko waral mooy géej gi mu jóge moo tax. Walaw taalat ak donte yàgg na xayaatuhu dundam nga bi barrin ca jéeri ja. Mu ni nag meddum géej, meddum lu dëkk ci géej laab na ak donte la sax day baagante géej gi ak jéeri ji, nga xam ne mën naa yàgg ci àll bi lool, waaye ci géej gi la dëkk, du teree bu meddee medd ma laab. Lu mel ni jësi gi géej wala mbottum géej wala mbunaatu géej, nga xam ne léeg-léeg danañ génn ci géej gi ne ci suuf si lu yàgg yàgg, du teree seen medd bu ñu dee medd mu laab lañ koy jàppe. Wama ak lépp loo xam ni zukkiya rendeef na ko, lépp loo xam ne lu ñu rendi la itam, loola laab na. Wa juz'uhu ak ay xaajam, wa juz'uhu ak ay xaajam, maanaam li nga xës rendi laab na, waaye loo ci bëgg a jëfandikoo ca jëmm ja ginnaaw boo ko rendee ba pare, loola laab na, lu mel ni yax ba wala der ba wala béjjën ba wala kawar ga. Xanaa illa Muharramal akli. Gis nga seetee na lu dul nag lu ñu araamal a lekk. Daf ne lépp lu ñu rendi laab na ak i xaajam, daal di cay seetee nag, génn ca nag lépp loo xam ne dañ koo araamal a lekk. Loolu moom rendi ga nga koy rendi moom du ko tax a laab. Lu mel ni fas ci ngirum Malik dañ koo araamal a lekk. Kon fas boo ko rendi woon du tax mu laab. Naka noonu bax la muy barkelle, mbaam ba ci xaj, ci xinsiir, yooyu yëpp nga xam ne dañ leen a araamal a lekk, loola moom rendi ko du ko tax a laab, illaa muharramal akli. Wa suufun ak ngënnal. Ngënnal mooy kawaru gi nga kawaru xar yi nga xam ne dañuy dund Europe, nga xam ne seen kawar yi la ñuy xoof di ko defar ay yére, di ci ràbb ay mbalaan. Kawar googu laab na, mooy ngënnal lañ koy wax. Wa wabarun ak wabar. Wabar mooy kawaru lëg, kawar gu nooy googu ñu jemp, ba tey moom itam laab na. Wa saxabu riisin ak cëmbu tëri donq. Saxabu riis mooy tey jii bu fekkoon ne dangaa doon fopp sam xar, ko xar mi nga yafal, nga dem ba yàgg nga di ko raay, nga di ko fopp, loolu bàyyi ko ci xar mi saxab la. Bu ginaar itam boo ko jekkee-jekke napp rek bu ne pët pët, yooyu cay naawe di rot, yooyu la ñuy tuddee cëmbutari dongu, loola itam laab na. Lu ne yépp nag dañ cey jublu bu la taxoon ngay julli, bu teree julli ga wér. Wa sahrun ak kawar, walaw min xinsiirin ak doonte bàyyikoo ne ci mbaam xuux, in jusat ci sartab ñu xuuf ko, xuuf mooy ñu sise ko. Dafa ne kawar, jéggulu, dafa ne kawar bu fekkee ne dañ ko siso, bu mu mën di doon rek laab na, donte sax daa jóge ci loo xam ni dëgganu la lekk, lu mel ni xensiir. Bu fekkee daal dañ koo xuuf, maanaam nga xam ne dañ koo siso ci kaw, comme ni nga xam ne noonu la watkat yi def seen jumtukaay yooyu ñu yor di jemp kawar gi, fekkee luñ jempee la ci kawar lu mën doon, loola laab na, mooy in jussat jooju. Wal jamaadu ak jamaat, wa huwa ca jamaat gis mun jëmu lay doon, xayru xayyin budul aji dund, wa mun fasilin te du aji facce ci anhu ci aji dund, maanaa wa munfasilin anhu te faccewul ci aji dund. Nee na jamaat laab na. Jamaat mooy lépp loo xam ne jëmm la yu ni léegi waaye amul ruux, dundul, bàyyi kowul ci luy dund, loola laab na. Man caa tudd garab yeeg xeeti bant yeeg xeeti xeer yi ak yu demee noonu, yooyu yëpp jamaat la, dunduñu, amuñu bakkan, bàyyi ko wul ci luy dund tam. Illal muskiri wala maanaam illal muskari, ndare lu araam la, ndare luy màndal la, ndare loo xam ne nag da cee màndal. Ñu génn ci moom itam, ñun la wàllam sette ci nag ci jamaat yi lépp loo xam ni dundul, bàyyi ko wul ci dund waaye day màndal. Ci misaal, boo jëleen sàngara congelé ko ba mu def aw donj wow koŋ ba nga mën koy jël di ko tam, loola jamaat la. Waaye nag jàppal ni boo ko xoojee rek wala nga macc ko mu màndal la. Kon lu mel noonu moom lañ ca seetee, lépp luy jamaat daal laab na ba mu des la cee màndal, illal muskari. Wala yu ak lépp luy dund laab na. Wa dam uhu, rangooñam ya laab na. Wa araquhu ak ñaqam wa, wa luaabuhu ak loram ya, wa muxaatuhu ak ñand xeetam ya, wa bayduhu ak nenam ba, Walaw akala, ak donte lekkoon na sax najisan sobe. Loolu wax noonu dañuy lépp luy dund, lépp luy dund rek ca ba muy dund laab na. Laabaale na nag rangoñ yi génn ci moom, dafay mi ngi dund laab na. Rangooñu nit, rangooñu muus, rangooñu xaj, rangooñu lu mu mën doon rek, bu fekkee mi ngi dund na jëmm ja laabe noonu la laabe. Wala taqoon buy julli maanaa doo ko du jar dindi. Ñaq wa tam noonu la demee, noonu la laabe. Naka noonu lor yi bàyyi ko ci gémmiñam itam laab na. Naka njënd xiit way bàyyi ko ci bakkanam itam laab na. Naka noonu nen bay bàyyi ko ci moom itam laab na, donte sax day jëfandikoo sobe, mel ni ginaar wala kanaara, seeni nen laab na ci dañuy jëfandikoo sobe ci misaal. Waaye nag illal mazira, ba mu des nag bu nëbba. Kon nenub lépp luy dund laab na, waaye génne ca nag, génne ca bu nëbba bokkul, ba moom bokkul. Wal xaarija ak la génn ca jëmm ja, maanaam jëmmi lay nen, baadal mawti, ginnaaw ba mu deeyee. Waaw, nee na nen yëpp laab nañ ba mu des nen bu nëb ba ak ba génne ci lu dee ba noppi, maanaam lu medd la. Bu ko jaawaleeg nag nga rey ab ginaar, rendi ko, soqi ko, butti ko, fekk cam nen. Bu baa nen boobu moom laab na, ndax jàngoon nga léegi wa ma zukkiya wa jusuhu. Comme rendi nañ ko, nen ba nekk ca biir ak ya demee na moom, yooyu yëpp laab na, mënees na koo jëfandikoo. Ba ñuy wax kay mooy ginaar gi medd ba noppi nga sànni ji ko, ginnaaw ba am nen génn ci moom, nga defee ne nen booba mënees na koo jëfandikoo, nen booba sobe lay doon. Loolu mooy wal xaarija ba'dal mawti. Wala bana aadami yi ak soowum doomu aadama mooy itam laab na, illal mayta, bam des doomu aadama ju faatu. Waaw, gis nga foofu dafa binaa ci ñi wax ni doomu aadama bu faatoo laabatul. Xam nga foofu ñaari wax da ci am. Innal ulamaa axtalafu fi tahaarati maytatil insaan wa adamu tahaaratiha ala xawlayni. Boo xam-xam yi dañ cee wuute ci laabu, ci nit doomu aadama laab na bu faatoo. Ña ca des ni doomu aadama bu faatoo laabul. Waaye li gën a wér nag ci ngirum Malik mooy doomu aadama buy dund laab na, bu faatoo laab na. Benn wax bi dañoo wax ni inna maytatahu taahiratun walaw kaafiran, te wa huwa arraji. Doomu aadama kat buy dund laab na, bu faatoo laab na, doonte ab yéefar la sax, ab néewam laab na. Te wax jooju nag la ñuy sukkandikoo ndax mooy wax ji gën a wér. Ñaareel wax ji dañu ni inna maytatahu najisatun mu'minan kaana aw kaafiran wa huwa daif. Ñeeni nag doomu aadama buy dund laab na, waaye bu faatoo laabatut, moo xam jullit la wala yéefar. Wax jooju nag kenn du ko sukkandikoo ndax wax jooju ju daif la. Bu ñu xoolee nag diggante ñaari wax ñooñu, ñi nga xam ne dañoo wax ni doomu aadama bu xësee faatu laabatut, ñoom dañoo binaa ci illay laab ga mooy dund ga. Bu xësee faatu rek kon comme dund ga jeex na, ñàkk laab daal dina ñëw ci moom. Ñi ni laab na nag dañu ne waaw, dëgg la, doomu aadama li ko tax a laab mooy dund ga. Waxtu wu fi jógee nag lay wuutu ci moom dund ga mooy sharaf ba, mooy sharaf bi tera, muy teraanga ji ko Yàlla teral. Kooku mooy daal di remplace fi saasi rek dund ga. Nga xam ne faatoo rek fi saa si dañ koy daal di defar, sang ko, muur awraam ba kenn du ko kii, sang ko ba mu baax, ñu defar ko, yóbbu ko, denc ko, te kenn du ko sàggane ndax saraf bi nekk ci moom. Ñu ne saraf boobu nag moo fi wutu dund ga ba tey, kon day des di laab. Kon ñaari wax yooyu, wax jooju ñu may mujj a wax nag, jooju la ñuy sukkandikoo. Tax mun la soowum doom kii wax nag, borom téere bi nag moom, maanaam fii nag moom dafee ki wax ñi nag moom dafa jooy jëm ci ñi wax ni doomu aadama buy dund laab na, waaye bu xësee faatu laabatul, sobe la. Mooy wa labana aadamiyin illal mayta. Mu ne wa labanu xayrihi, soowum lu dul doomu aadama nag, taabi un aji topp yàpp wala. Mu ni soowum loo gis nag bu dul doomu aadama rek day topp yàpp wa. Bu yàpp wa daganee lekk, soow ma dagana naan. Bu yàpp wa araamee lekk, soow ma araama naan. Bu ñu sibee lekk yàpp wa, siba naan soow ma. Mu ngoog, mooy wa labanu xayrihi taabi un. Doomu aadama nag moom des na jëfandikoo am soowam ba noppi ca dees jëfandikoo ak ndawalam. Kon bokkuñ. Tax wa labanu xayrihi taabi un. Wa bawlun ak ngaanuwaay, wa aziratun ak dem àll, min mubaa in tukkee ci aji dagan, moom itam laab na. Lépp loo xam ni lu dagana lekk la, ay am sawam, ay neefaraam laab na. Looloo tax nga mën a julli ci géttu xar mbaa géttu bëy mbaa aw nag. Looloo tax itam nga sañ a yar sa doom mu xiibon, nga bàyyi ba suba nga dem ca gétt ga, bu xar yi jógee ngaanuwaay ma ñuy def nga dékkandu ko ba noppi rax ca ndox jox ko xale bi mu naan, ndax day faj xiibon. Loola ko may mooy seenum saw ak seeni neefara laab na, lépp loo xam ni dagan naa lekk. Moom itam illal mutaxassi nga génn ca, illal mutaxassi nga lu dul lay jëfandikoo bi najisin ci sobe. Moom itam dalal di génne setteel lépp lu dagan a lekk tey jëfandikoo sobe nag, bu boobaa am sawam ak ay neefaraam sobe lay doon. Lu mel ni ginaar, tey jii bu fa ginaar yi wëcc, ginaar yi ñu wëcc nii, waxuma ginaar yi ci poulailler yi, waaye ginaar yi nga xam ne mooy ginaar yi aada yi ci àll bi, nga xam ne da ngay ubbi rek bàyyi ñu dem, ak kanaara yi nga xam ne ñoom lu Yàlla bind ñoo ci gën a bëgg sobe. Boo ko yoree ci kër gi, bu ñu puubee wala ñu saw, seenum saw nag moom sobe la, te teewul nag des na leen jëfandikoo. Moo tax da koy seetee rek kii dagana lekk, lu dul lu ciy jëfandikoo sobe. Dañoo na jël ginaar, kinaara ak yu demee noonu yëpp, lépp loo xam ne dañ koy jëfandikoo waaye day jëfandikoo sobe, bu boobaa am sawam ak ay neefaraam yëpp sobe lay doon. Waxee akum waccu, waccu yooyu tam laab na, waccu laab na, illal mutaxayyira, ndare aji soppiku, ani taxaami ca ñam ba, moom it génne ko ci. Waccu yëpp laab na, waaye waccu ma nga xam ne nag ki ko lekk ak bi mu ko waccoo yàgg na ba tax ñam ba soppiku nag ca biir ba, bu boobaa wàcc mu mel noonu moom dañ ko ciy génne, dutu laab, dañ ko ciy settee. Da nga naan wàccu laab na, nga ni ah, ba mu des nag wàccu mi nga xam ne bi ko borom di wàccu moom dafa soppiku. Kon nga mën cee dégg ni ki lekk léegi wàccu léegi, wàccu ma bu la taqee mënees na koo julliwaale ndax laab na. Waaye ki nga xam daa lekk ci suba gi wàcc ko ci ngoon gi, nga xam dem na ba soppiku na tàmbalee xeeñ nag, boobaa wàcc moom génne nañ ko ci, maanaam génne ko ci, bokku ci. Wa safraawu akum xayalit, xayalit laab na. Gis nga boo xoolee ci fuqaawul maliki yi, ñoom dañoo wax ni yi laab yépp 30 jëmm la, 30 jëmm la. Am na benn téere bu ñuy wax xulaasatul fiqhiyati ala masabi saadatil malikiyati. Moom dafa topp, dafa tënk téere bi ñu tiim lool, daf ko tënk, nga xam daf ko def indi xulaasa, tënk ko tënk bu gàtt, indi na ca ni yi mu lim moom borom téere bi mat nañ 30 ci ay jëmm yoo xam ne yu laab la ci ngirum Malik. Wa balxamun aku xaaxtandiku, xaaxtandiku laab na.
Wa maraaratu mubaahin, ak wextanu lu dagana lekk. Wextan ñiy fees xam nañ ko, mooy boo dindee res bi, mbuus googu nga xam ne day sol ndox mu wert te njariñam di jaar ci butit googu jëm ci bàq gi, di ca wis, di reesal lekk gi, loolu la ñuy tudde wextan. Wextan woowu dagan na, wextan woowu laab na bu fekkee jóge na ci lu dagan a lekk, lu mel ne xar wala bëy wala nag wala gëléem ila axiri. Wextan sax ñaare danañ ci faj ay góom, ndax mën naa faj ab dagg-dagg bu yees, bu ci defee mën naa gaaw wér wextan woowu. Wa damun, ak deret, lam yus fax, boo xam ni siiseesu ko. Siis mooy deret joo xam ni dañ ko rendi mu sànni. Bu dul deret jooju rek laab na. Ne kii boo rendee xar mi ba raxas baat bi ba noppi, ba commencé di ko fees, ba fees ko ba noppi, ba di ko daggat, deret jooju jóge ci ndawal gi du deret joo xam ne ju siis la, deret ju laab la moom. Des na koo jëfandikoo, mën na laa taq nga julliwaale ko te du yàq ci julli ga dara. Wa miskun, ak misk, ak laj ko lañu misk, gëttu misk. Wa fahratuhu, ak deram ba. Misk laab na, waaye mbuus sa ko ëmb itam laabaale na. Waaw, ñoo wax ni misk mi ngi bàyyi ko ci tut boo xam ne mi ngi jóge ci li ñuy tuddee kéwél, maanaam gazelle. Da ciy nekk tut di lang, di lang, di lang ba mat. Bu matee nag wadd def mbuus. Léegi nekk laj koloñ bu neex a neex, bu gën a fort ci laj koloñ yi. Ba defee laj koloñ jooju laab na, boo ko xeeñoo mën koo julliwaale, waaye boo jëlee mbuus mi ko ëmboon itam muy tut bi def ko sa poos, laabaale na moom itam. Wa zarhun, ak mbay moo xam ne roosees na ko bi najisin, ci sobe. Mbay moo xam ni da nga koo roosee sobe itam, mbay ma laab na, te ñu mën koo jëfandikoo. Nekki tey oto yi mang wanag nga yóbbu ko ci sa toolu roose ngir mu am doole nga sotti ko fa, du teree la cay meññ moom, donte sobe nga ko roosee, du teree mu laab. Loolu mooy wa zarhun bi najisin. Wa xamrun, ak sàngara, tahajjara, wow soppiku na aw doj, aw xulli la, wala mu soppiku beneegar. Sàngara sobe la, waaye bu demee ba wuriyee def donju boppam woo xam ni buñ ko xoojoon ba mu defaatum ndox itam du màndal, donj woowee laab na. Mees na ko mën na laa taq nga julliwaale ko te du yàq dara. Bu fekkee nag ni moom dafa wow rek waaye wuriyewul, nga xam ne boo ci sottiwaatoon ndox tey jii mu seeb, boo ko naanee mu màndal la, bu boobaa nag waxuñu woowa. Waaye doj wi nga xam ne rek dem na ba wëriyee def aw doju boppam wala mu soppi ko far beneegar, bu boobaa laab na. Wa najisuma, ak sobeek la nga xam ni ustusniya, setteef na ko. Gis nga jëm yi ñu la laab yi wax yi yépp laab na, lu dul nag liñ ci settee. Comme boo xoolee ni ma ko doon indee, wa juzuhu illa muharramul akli, gis nga settee nañ foofu. Ak fi ñu wax ni wal jamaadu wa huwa jismun gayru hayyin wa munfasilin anhu illal muskari, foofu settee na fi, settee nañ foofu. Ak bu ñu wax wa bayduhu walaw kaana najisan illal nazira wal xaarija baadal mawti, wa labana aadami yi illal mayta, wa azratu min mubain illal mutaxassiya bi najisin, ba ci wal xayhu illal mutaxayira ani taxaami. Gis nga yiñ ci génne yëpp rek la moom la jubloo wax ni wan najisu ak sobe, wan najisuma ak sobewu la nga xam ne ustusniya setteef na ko, setteef na ko ci fii. Waaw, gis nga wàcc mu soppiku settee woon nañ ko, luy lekk sobe settee woon nañ ko, meddum doomu aadama settee woon nañ ko, nen bu nëb settee woon nañ ko. Mu ne yooyu ñooy sobe, waaye yeneen yi ci des yëpp nag laab na. Mu ne wa mayitu xayri ma, wa mayitu xayri ma Ak meddum la lu dul la nga xam ni zukira tuddeef na ko, walaw xamlatan, ak doonte la aw teeñ la. Xam nga li laa xam ne rek meddum lépp loo xam ni amul deret, wa mu maytu maa laa damma lahu, wala ñu waxoon ci kaw. Kon tudduñu lu am deret, kon comme tuddaale wuñ ko rek bokk na ci sobewu, mooy wa maytu xayru ma zukira walaw xamlatan, ak doonte aw teeñ la nag, aw aadamiyan, wala muy meddum doomu aadama. Gis nga ba tey ci ñi binaa ci ni doomu aadama bu faatoo laabatul. Wal azharu, la gën a fi, la gën a siiw nag ca Ibnu Rusd, la gën a feeñ fa Ibnu Rusd, tahaaratuhu mooy ak laabam. Gis nga for na ko indi, nee na Ibnu Rusd, boo nee ci Bidaaya wa Nihaaya, moom day wax ni li ñu gën a sukkandikoo tamit li gën a wér mooy doomu aadama bi dund laab na, bu faatoo laab na. Wal azharu tahaaratuhu. Wama ak lépp loo xam ni ubbi na facceef na ko, min hayyin ci aji dund, wa mayitin ak aji dee, min xarnin ci béjjën, wa azmin ak yax, wa zilfin ak njaaxo, wa sufrin ak we, wa haajin ak bañu ñay, wala wax iwaar yaakaar na, wa xasabu riisin ak gàttaxub donq, wa jildin akub der, walaw dubixa ak doonte nag sibijeef na ko. Nga fii dafay tegale bare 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 yoo xam ni sobe la. Bi ci yëkk mooy lépp lu dagge ci luy dund wala lu medd, lu dee te rendi wuñ ko, bu boobaa loola sañatoo koo jariñoo. Ki nga doon dàq sa bëy rek dóor ko tànk ba dagg, bëy woowu dem ak la ca des, nga defee ni mën ngaa togg añ ca tànk ba dagg, déedéet, dafa dagg ci luy dund. Loolu ci misaal la. Naka noonu bu dee ca rendi wuñ ko itam ñooyam, te daggee dara rek baaxut. Moo xam béjjën ba la, béjjën bu dammee ci luy dund wala lu dee sobe la. Loolu kon buñ ci taxawee seetlu tuuti daañu gis ni ki yor sam xar foq ko, foqit boobu bu fekkoon am na ñuy jëfandikoo di wut alxuraan di ko sox ci béjjën, béjjën bu mel noonu kenn du ko ci def, ndax bu boobaa da nga koy dugal ci sobe, ndax dañ ko foqe ci xar mi muy dund te bañ koy foq yëg na ko. Te liy takk-takk bi mooy lépp loo xam ne boo ko daggee ci luy dund, bi nga koy dagg mi ngi koy yëg di wonk ko metitlu, bu xasee dagg loola moom sobe lay doon. Boo gisee saxabu riis yële ñu doon wax ak lu ñu njoofe ci kawar gu ñu daggee ci luy dund, mooy da nga koy siso, bu koy siso du ko yëg, bu waddee noonu doo ko yëg, loolu lañ ci jublu. Béjjën la jëkk a wax akuk yax, jógee ci luy dund wala lu medd sobe la. Njaaxo mooy yow fas wala kii bu jógee ci fas wi fekk mi ngi dund, walletit wi nga xam ne buñ koy wallet mi ngi koy yëg li laal dund dund bi, loolu sobe la. Boo doon wallet aw fas am lu jóge ci dund dund ba tàbbi sa poos, boo ko jullee waale julli ga du wér, ndax dafa jóge ci liy dund. Ndax wa sufrin ak weex ba tey we woo xam ni laal nga dund dund ba. Wa haajin, haaj mooy iwaar. Mooy bëñum ñay, bëñum ñay daal la ñuy wax, yaakaar mooy iwaar daal, yaakaar naa loolu la, mooy iwaar. Haaj la ko arab di wax. Gis nga Côte d'Ivoire dafa nekkoon zone boo xam ne bu bari woon ay ñay la, jamonoy colonialiste. Moom seen bopp tubaab ñu ngi ko tuddee woon saa ilul haaj, zone bi nga xam ne dafa am ay ñay, ay ivoire. Foofu lañ daan taas, foofu lañ daan jële ivoire bi di ko yóbbu France. Moo tax ñu wax ni haaj. Li ñu sukkandikoo nag mooy bëñu ñay moom dañ ko sib, sibuk seexlu rek, waaye nekkul sobe dëgg-dëgg. Sib nañ ko nag sibuk seexlu rek. Teg na ca gattaxub dongo, mooy boo buddee dongo bi ci ganaar gi di juru góotu bant bi nga téye noonu, loolu mooy xasabu ri. Xam nga boo ko jëlee ci liy dund da koy yëg. Naka noonu ab der, donte sax sibij nañ ko, sibij mooy dugal nañ ko ci mbànd yooyu ba wulli ko ba mu kii, mooy du bixa. Mu teg ca ne waru xasan mayeef na, maye autorisé nañu fii ca der ba mutlaxan lu mu mën di doon, illa min xinseerin, ndare mu bàyyi ko ci mbaam àll, mbaam xuux bokk, illa min xinseerin, ndare mu bàyyi ko ci mbaam xuux. Day wax ni der boobu nag Der boobu maye nañ, maanaam autorisé nañ rek, moo xam deru medd la wala kii, buñ ko xësee sibij, donte la dafa jóge ci mbaam xuux, déedéet, waaw, daf ni maye nañu der bi ñu jëfandikoo ko buñ ko sibijee, ba mu des deru mbaam xuux. Maye nañ ko illa min xinsiirin, dara bu bàyyi ko ci mbaam xuux, baada dabxihi, ginnaaw buñ ko sibijee, fi yaabisin, ci def ci lu wow, wa maahin, akum ndox. Bépp der bu dul derub mbaam xuux, donte deru medd la, buñ ko xësee sibij, may na koo def mbuus, di ca def lu wow wala nga di ca def am ndox. Loolu moom la wax foofu, da ko génne fee. Loolu moom autorisation la, maanaam luñ maye la. Munoo fi haa dikk na ci mu dawwana karaahatul haaji, sibug bëñum ñay, muy waar boobu mu doon wax. Boo demee ci mu dawwana dañuy wax ne sib nañ ko foofa sibug seexlu, waaye teewul mënees na ko jëfandikoo. Mu ne wa tawaqqufi, akuk taxawlu fil kay maxti, ci li ñuy wax kay maxt. Kay maxt mooy deru fas wala mbaam wala bax la, moom la ñuy wax kay maxt. Moom nag dañoo laajoon imaamu Malik ci loolu, imaam Malik noppi ca, waxu ca dara. Loolu lu jublu ci wa tawaqufin fil kay maxt. Imaam Malik buñ ko laajee daf cee noppi rek, waxu ci dara. Wa maniyun, ak maniyu sobe la. Wa masiyun, ak masiyu, masiyu itam sobe la. Maniyu sobe la ci wax ji gën a wér. Wa wasiyun, ak wasiyu, am na ñuy wax waddiyu, am na ñu ko jàng kam wasiyu, moom itam jàpp nañ ne sobe la. Wa xayun, ak dëtti dëtt, wa sadidun, ak dëtti wànjar, wa rutubatu farjin, ak tooy tooyu ab sawukaay, wa damun, ak deret, masfuuxun, buñ fis, deret ji sottiku sobe la. Walaw min samakin, ak donte bàyyi ko ne ci jën. Wa ca gannaaw na waxoon nañ ni buñ nee law rek xilaaful mazhab yi la, walaw min samakin, kon foofu wute la. Wa zubaabin, ak weñ, wa sawdaahu, ak lumbu, wa ramaadu najisin, ak doomu sobe, wa duxaanuhu, ak saxaram, bobolun, ak gaanuwaay, wa xasirun, ak i dem àll, min aadami yéen bàyyi ko ci doomu aadama. Kon yooyu ñu mujj lim yëpp sobe la. Ñu ngi jégalu bu baax a baax. Audio yi xaw naa bari lool wax, waaye kii bi moo tax. Jërë ngeen jëf.